Ci digg réew mi wax la ay bal, génneeguma bomb bi, mais gis nga bis bu ma génnee bomb bi ci biir réew mi, réew mi day takk. Xam naa nag ñàkk jom moo ko waral, ndaxte sa joma nga ca ma joojo, ndaxte ndax boo amoon jom dëgg, buñ la jamee deret génn ay day du xelli. Gëm naa ni yow fu ma jaar doo fa jaarati, lu ma takk doo ci takkati, fu ma jublu doo fa jublooti. Waaye ñàkk jom nag moom, bu ko nit xasee def ba pare, ñàkk na jom. Te man ko ñàkk jom duma wax ak yow. Ma bëgg nag avertir tuuti mbir sénégalais yi. Man ci dëkk bii laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa màggee, fii laa yaroo, fii laay liggéeyee. Maa ciipi du ma fi arrêté, ala finti du ma fi arrêté, gën ko xeeñ ay day. Dama bëgg nag kuy nitam ak mbokkam alerte na nga ko téye mu maandu ci man. Bis bu maanduwul ci man dina gën a ñaaw de. Te li ma toogaale dafa bari, li ma toogaale dafa bari. Munuma laa taxaw dóor la ba sëlëm la toog ci sa kaw daal la bu jël bu kenn dootul miim. Nga toog am sa gàcce gi, xale yi góor, jigéen, mag, ndaw, ñuy doog a juddu, ñëpp di la challenge. Loolu doyatu la. Yow nee nga yee yaay da ngay gën a tooñ. Ah, yaa ngi tooñ koo xamante ni nii làmmiñam dafa ñaaw de. Ah, yaa ngi tooñ ki nit koo xamante ni nii bu génnee du baax si yow de. Amoo jom nag. Mandul ci man, nga génn ci man. Nit dangay am personnalité. Boo yëkkatee sa loxo ni réew mi yëpp ni yéen laay waxal, na ma bàyyi ba ma bàyyi la ba takk la ci digg dayi mbëbës ya. Nga tooñ ma, tooñar bi ma yëkkati la ba biir weex, dóor ci suuf, mbot la, daan la bu jël bu kenn dootul miim. Pour man, boo amoon jom di nga dem sëlmu ji ba set, taxaw dàmp ji te sangu daal di toog. Waaye nag comme nag sa jom nga ca ma joojo, ndaxte ba tax na chaque jour da nga wut importance na xam nga ni réew mi kala doon dooleel dooleetu la, kala doon waxal ay wax ba waxatu la ay bal, dala perclassé, considéré tu la ci nit ñi, bokkatoo ci société bi. Léegi danga naan kaama laxasu si Adji Mass bi nga xamante ni buñ ko tuddee tudd ma boobu ba tey nangoo arrêté. Tey ngaa arrêté, bu la bëggee nga arrêté, waaye s'il vous plaît moo gën ci yow. Boobu ba léegi nag kuy sama nit nee na ma bàyyil, kuy sama nit nee na ma arrêteel, te ba tey bugguma wax bàyyi ma. Bis boo ma bàyyiwulee, barki Seydina Mohamed, lay tooy ci yow lay jóge. Pare naa lépp, dawuma dara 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 dara. Maandul te nga génn ci man. Nit dangay am jom, nit dangay am nawle. Nit ki bu la bàyyee nga taxaw ci digg réew mi nii na ma bàyyi, yëkkati sa beneen loxo te xam ni nit ki suur na la maamu bàyyi. Kon amal jom, amal jom, amal jom, amal jom de. Bis bu la Yàlla bañee ba nga juum ba traversé tudd sama tur bii, bu boobaa dëkk bi dina mel ni le 23 juin. Dama bëgg nit ko am jom. Maandul ci man, maandul ci man, maandul ci man. Ndax yow ma tooma nawle munoo doon sama noonu. Mat yow bokkuñu téer, bokkuñu tesi. Barke borom Tuubaa, sa dàll jotuma, sa yére jotuma, xooluma looy def, lijjantiwuma la. Kon ngala maandul ci man. Première bi nii nga ma defoon, tooñ ma, ma def la luy tàkk te du fay. Ba tey challenge bi ñu ngi ko teg ci biir TikTok bi. Waaye nag bombe automatique bu mag bi laay génne fi mu ne. Takku naa ba dëgër, yow rek laay xaar. Kuy sa nit na la alerté, alerte dès maintenant. Maandul, maandul ci man de, baaxuma ci yow. Maandul ci man ndax baaxuma ci yow. Ndax lii yenn yi sax bu ko nit mënee war koo bañ a def. Yow sa nawle bi jàkkaarloo yow ci digg say na say noon say nawle, Kajoor ba taxaw, Bawal taxaw, ñépp taxaw. Ma dal la jël bu kenn dootul miim. Man loo takk suur naa ko, loo def bugguma ko. Doo sama référence, doo sama royukaay, jëluma ci yow repère. Waay waay waay, xanaa nga war a maandu ci man. Waaye tubaarikàlla, teg ma soog rek, teg ma soog rek, teg ma soog rek. Sa jour lu ma def ngay def, lu ma wax ngay def, lu ma du ma dugg ngay dugg. Manqué nga, matadi nga. Personnalité bu deñee ci nit dara desatu ci. Yaa manqué, yaa wayadi, yaay maa ciipi bi, yaay àll finti bi, yaay paax ndux bi, yaay naxa sa xëndëng bi. Lii musuma ko gis. Man d'accord naa sax nit bu la jàppee dóor la dóor yu metti yi ba sëlëm la, ba nga bilimbaane, ñu faram fàcceel la, sa leçon yépp am zéro, sa note yépp nul, mal, médiocre, passable, faux, zéro. Xanaa nga war am jom. Wax fa dëgg neex Yàlla, nit ki bu rangé wee toog ci kokkeem am li nga xamante ni moo di conseil yu baax, kii du sa nawle.
Ndax déjà munoo wax, munoo xuloo, nga war a maandu ci moom. Mais boobu ba tey nee nga yow yee yaay yaay jéego ñeegi pëlëpëng fi mu jëm du la neex de. Te bu ma la waxee ni fi mu jëm du la neex rek, gëm ma. Alerte nag ci Sénégalais yëpp di dégg sama tur, bis boo ko prononcé, Cheikh Abdoul Karim Mbacké mi ma gëm laa lay la mi ma gëm laa la koy waatal, ma dóor bomb ci biir dëkk bi. Barka yonent bi, nit ñi toxoñu une semaine. Bu ma dóoree bomb bi ci biir dëkk bi, nit ñi dinañ toxoñu une semaine. Maay wax ak yow te xam nga li ma lay wax. Maytuma, baaxuma ci yow. Maytuma, baaxuma ci yow. Dama la avertir, alerte. Di wax ni nag ñàkkkatu jom yi doon taajaboon, ku ci taajaboon rek ëlbatiku ni Adji Mass, bis boo leen ma maytuwul tamit du baax ci yéen. Man duma seen morom, man dama jur doom ju toll ni yéen. Sama doom sama nawle la, am 12 ans, toog ci biir TikTok bi. Ngeen jël seeni ndey raxas ba mu set ci seen wet, ngeen jël ndeyi jàmbur di ko mokkee, jàpp naan ay ndam demal ak nday ndikul ak nday nanganam ak nanga sangam. Ku ci def sa taaja boon, jël say laytaay ak say musuwaar ak say coton tige ak say polo mbalit ak say inconvénient ak say laax na te rek say danki day ak lépp def ci sa bundi naan Adji Mass. Arrêté leen seen yii ngeen nekkee, man duma seen morom, falaayam. Bu fekkee nag da ngeen bëgg koo leen mokke, uti ji leen ko. Ça cesse, ça cesse, ça cesse. Mënuma jekk ba mel nii, set ci sama bopp, civilisé, am classe, am personnalité. Jegew ma kenn ba xeeñ ay day, jegew ma kenn ba nit ñi di daw, yegg siw ma fenn ba nit ñi tafi seen bakkan. Ngeen bëgg ma yeb ba tey mun tane. Arrêté leen dès maintenant te ngeen abonné ci biir compte bi, am jom, am classe, am valeur, am personnalité, te bàyyi ma moo gën ci yéen. Xale yi koy def, seen ndey yi bu leen bëggee nañ leen téye, ndax seen ndey yi mooy jeeg yooyu nga xam ne sëyuñu sëyluwuñu. Génn leen ci man, génn leen ci man. Dama ñaaw làmmiñ, dama mën a xuloo, dama mën wax wax bu ñaaw. Dama lay wax loo xamante ne dina la salange 4 mois, doo xajati ci TikTok bi, dootoo mën a dugg ci TikTok ba. Bàyyi leen ma, baaxuma ci société. Plainte duma ci fekk. Bala ñoo dem plainte, dinaa la dóor ay bomb yoo xamante ne nii fotol da ngay toxoñu. Génn leen ci man, génnati leen ci man ngir jëmmi Cheikh Abdou Karim. Ku mënta ambiance ak man, mënoo ko fag man, mënoo reetaan ak man. Ngir Yàlla Cheikh Abdou Karim, jàppal sa tranquillité. Man dara déranger tuma ci sama doom moominu Yàlla bi nga xamante ne xamul lu dul Yàlla ak yonent bi, xasaaytu Sëriñ Bamba yeeg alxuraanu Yàlla bii. Dem ba ni moom waa yaay ñi yëpp nañ la de, c'est trop. Arrêté leen. Lu ñu wax ñu nit ki solal sa doom, sa doom di def fi dof. Arrêté leen, falaa yem. Arrêté leen de. Yëngu naa nag, barke Alaaji Malik, te bu ma yëngoo de ko teg samay wodd fukki penc ñeen fukki sër ak ñaar mënalu ma dara. De ko teg sa lay woddoo. Man damay sàmbara. Arrêté leen, falaa yem nag. Seen tuun yu xasaw, ñàkk ngeen jom torop te ñàkk benni. Arrêté leen nag, dama leen ko ñaan rek ngeen arrêté, ngeen tapoté live bi, partagé ko. Kuy abonné ci compte bi abonné. Waaye xaw ma kande, waaye kii may avertir, bis bu génnul ci man may tuuma. Ah, lii tooyaat ci yow lay jóge de. Kuy sa mbokk na la téye, barke alxuraanu karim. Man ba nga toogee ci digg réew mi nee nga yéey yaay da nga tàpp wax ay bal ni na ma bàyyi. Bis boobu laa la multiplier par zéro. Barke kaabatalaay, paquet la ba nga mel ni day yóbbu la ci sa mbokku day ya teg la fa. Kon dimbali sa bopp, yërëmal sa bopp, bëggal sa bopp, gardel sa énergie nga bàyyi ma. Bis boo ma bàyyiwulee, bis boo ma bàyyiwulee, di nga réccu loo doon juddoo. Barke Cheikh Abdoul Karim. Ñëpp a ngi toog nag di xool ba léegi nit ñi une deux trois nga gis. Waaye yow kii am na jom. Li lay wan ni wéroo ku envoyé rek danaan ma waa kii am na jom, kii war na la tooñ. Ak yow dangay taxaw mbubboo turu nit, mbubboo nga turu nit ki ba taxaw nee nga formé nga ci tur, ëlbatikuwaat di dirante nit ki mbagg, nit ki bëggatulaa gis. Nga war a am jom, lépp lu takk ci yow nga gër koo gindi ba mu set. Waaye nga toog kooku nawlootu la. Nit dangay mat. Man damaa bëgg bu ma la dóoree ba sëlam la, loo takk duma ci takk, loo laal duma ci laal, foo dem duma fa dem, loo def duma ko def. Man noonu laa mel. Bu ma la bàyyee dama lay considérer comme nit koo xamante ni da nga juddu dellu. Mais manqué matadi, bëgg affaire ridicule, bëgg affaire lâche, bëgg affaire yu nga xamante ni c'est très petite. Y a pas de la classe. S'il vous plaît, de grâce, de grâce, arrête, arrête dès maintenant, sinon ça va chauffer chez toi. Parce que déjà ñaaw naa làmmiñ primo, secondo mën naa wax, ah xam naa li may wax te lu ma wax duma ci dellu, te mën naa laa créer ay challenge yoo xamante ne day dem ba un siècle. Bàyyi ma di xaar nag le 8 mars génn, journée de la femme moom laa ko tuddee le 8 mars.
Le 8 mars laa ko tuddee. Di xaar le 8 mars génn nag, ku ne xam na ni mooy journée de la femme. Kooku man noonu laa ko tuddee. Dama ñaaw làmmiñ ngir Yàlla bàyyi ma, ndaxte bu boobaa dinaa dugg studio, génne single, wax la ay bal. Dama ñaaw làmmiñ de. Sénégal maa fi gën a neex, gën fee mën a wax wax ju neex, gën fee mën a bàkk, mais maa gën a ñaaw làmmiñ. Mën naa laa xasa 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 xas xas bi dalay topp ba ci say sa tër ñi. Kon mandul ci man. Ni dangay am valeur, ni dangay am nawle. Alerte la nag bu ma doon def ci biir société bi, sénégalais yépp di ma seetaan. Alerte la nag bu ma doon def, di xaar nag kenn rek koo xamante ne nii rek mën nga ma arrêté wala mën ma wax ma wax ju benn ñaaw, ma dóor ndayi bomb bi ci dëkk bi, dëkk bi tàkk. Bis boo ma tuddee, dëkk bi dina mel ni le 23 juin. Xam naa ne nag lii nag moom bu goomu yem fii, waaye xam naa ni man duma ko yemale fii, ndax dawuma dara, pare naa lépp. Su may daw lu tor ni tarfatal ay ni, Yàlla na ma safara jël àddiya. Man dama am nawle, am jomb jomb, am lu may xool, am lu may ruus, am ay nit yu nga xamante ni dan maa bëgg ba ma xam ko, ñoo ma tënk, mais kenn mënatumaa tënk fi mu nekk nii. Dama pare, dama pare, woddoo décotex. Kon nag képp kuy sa nit, ndaxte danga fay, barke Cheikh Abdoul Karim Mbacké, dangaa fay. Ndax fay weesu lu nit. Man bu ma la xasee bàyyi, doo doon sama adversaire. Xama lu tax? Sama poulain ngay doon. Dama lay yar. Ni ma lay yaree mooy dama lay pertal ba nga mel ni mosto febeere ci digg mbedd. Barke borom Touba, booleeg di doxal te kenn duma téye. Yow da nga war a di mujjee wax tey njëkk a noppi. Xama lu tax? Ndaxte yaa jël ndàcc. Ndax de jël ndàcc weesuwul nga waree sa vrai visage devant tout le monde, àdduna yëpp toog. Nit ki nag bu la dóoree dóor yi mu la dóor ba nga am defet ci kanamu àdduna yëpp, da ngay ñëkk, dangaa ñàkk ba pare ñànki. Arrêteel. Barke Cheikh Abdoul Karim Mbacke mi ma gëm, bis boo arrêté wul, ah, boo arrêté wul tama dina la ëppi buum. Boo arrêté wul tama dina la ëppi buum. Ndaxte man dee naa ko, xooluma loo def, xooluma loo wax, xooluma ci loo dugg, xooluma ci looy nekk. Man dama la bàyyi, barke Cheikh Abdoul Karim Mbacke, ba xamatuma sa couleur kanam nan la mel. Kon xanaa nga war a am jom ju toll ni joo xamante ni nii yow taxaw nga ci digg dëkk bi na ma bàyyi. Nit ki taxaw bàyyi la tout tranquille. Et tu sais bel et bien que je t'ai laissé partout, donc tu n'as qu'à d'arrêter. Mais tout le temps tu sors des choses insensées yoo xamante ne nii bu du woon par rapport ak nit ñi ma koy envoyé, je sais même pas ce que tu dis ou bien ce que tu fais. Donc tu n'as qu'à de se arrêter. Yow déjà illettré nga, déjà tubaarikàlla, idiot nga, idiot du moins. Tu es une personne boo xamante ni insensé ngay wax, lu insensé ngay def, maanaam wax yoo xam ne amul sens, waxu doof. Xam nga, tu vois, yow nite woo. Ah, nit da ngay am jom vraiment. Pour dire vrai, xoolal, vraiment la ñëpp bind. Bindal leen ma vraiment, bindal leen ma vraiment ci live wala ma coupé live fi. Bind leen vraiment bien dit, please, mes amis, mes amours, ou bien j'estime. Bind leen vraiment tout de suite, mes amis, mes amours. C'est du jamais vu. Ñëpp di xool, ñëpp naan ma mais ça c'est petite quand même. Yow ñu lay jiiñ ni dëmm ngay soto yi leen yelu liir. Yow nit ñëpp xam ni carrément yow wujje ngay dox ci àdduna. Yow tey jii adversaire ba nga doon wujje pakate na la ba nga jekk, yóbbu la ba ci digg dayi mbaba si sànni la fa. Waaye yow Kajoor taxaw, Bawal taxaw, nga ni doo ko def, doo nangoo fay. Faa nga laaj aji mi nga xamante ni fa tubaarikàlla moo yëngal gësam. Chaque jour lu ma def nga def ko. Léegi damay jël ay day di ko diwoo ba xam ban mooy sa type préféré. Lu nit def nga def ko, teg nit ki adversaire, teg ko bët. Ay waay, xanaa man nga war ma fee keccet, man mi nga xamante ni tubaarikàlla lu ma romb sama dessert la. Bindal leen ma vraiment wala je supprime la live. Bindal leen ma bien dit. Dama mën xuloo, barke Allah ji Fallu Mbàkke. Dama lay raay, di la pikiir, di la mettital, di la wax lu ñaawa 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 ñaaw, te dara du ci déborder. Boo bëggee sa bopp bàyyi ma, boo bëggee sa bopp bàyyi ma de. Adji Mass xam na li muy wax. Adji Mass mën naa wax. Adji Mass du arme de guerre. Adji Mass mën naa geeral boppam. Bind leen bien dit. Xale yëpp ngi bind bien dit. C'est vraiment honteux. Bind leen c'est vraiment honteux, c'est vraiment honteux, c'est vraiment désagréable, c'est vraiment dégoûtant. Non, arrête, arrête, ça c'est quoi? Je comprends plus. Arrête, s'il vous plaît, arrête. Tu n'as qu'à de s'arrêter.
Tu n'as qu'à d'arrêter. C'est vraiment honte. Ça, c'est quoi? Ça s'appelle quoi? Quelle méchanceté gratuite. Quel hypocrite. T'as pas de conseil. T'as pas de vie. Ça, c'est pas une vie. Refais ta vie. C'est pas encore la fin du monde. Fais ta vie. Saute-moi. Oh. Ma nga noonu, tapoter leen ma live fi, tapoter leen ma ko, ngeen partager live fi. 78 ngeen di woote, 836 11 36. Dama waaru bii xeetu ñàkk jom. Man gis man kii ma jooja ndaxte joma ma nga ca ma joojo, ndaxte nag bii façon ñàkk jom ma musuñu ko gis. Yow nit ki tiim la tubaarikàlla di devant 18 000 de personnes, yëkkati la bu biir weex teg ci suuf,
ñëpp di la challenge. Loolu doyatu la. Yow nee nga yee yaay da ngay gën a tooñ. Ah, yaa ngi tooñ koo xamante ni nii làmmiñam dafa ñaaw de. Ah, yaa ngi tooñ ki nit koo xamante ni nii bu génnee du baax si yow de. Amoo jom nag. Mandul ci man, nga génn ci man. Ni dangay am personnalité. Boo yëkkatee sa loxo ni réew mi yëpp ni yéen laay waxal, na ma bàyyi ba ma bàyyi la ba takk la ci digg dayi mbëbës ya. Nga tooñ ma, tooñar bi ma yëkkati la ba biir weex, dóor ci suuf, mbot la, daan la bu jël bu kenn dootul miim. Pour man, boo amoon jom di nga dem sëlmu ji ba set, taxaw dàmp ji te sangu daal di toog. Waaye nag comme nag sa jom nga ca ma joojo, ndaxte ba tax na chaque jour da nga wut importance na xam nga ni réew mi ka la doon dooleel dooleetu la, ka la doon waxal ay wax ba waxatu la ay bal dala perclassé, considéré tu la ci nit ñi, bokkatoo ci société bi. Léegi danga naan kaama laxasu si Adji Mass bi nga xamante ni buñ ko tuddee tudd ma boobu ba tey nangoo arrêté. Tey ngaa arrêté, bu la bëggee nga arrêté, waaye s'il vous plaît, moo gën ci yow. Boobu ba léegi nag kuy sama nit nee na ma bàyyil, kuy sama nit nee na ma arrêteel, te ba tey bugguma wax. Bàyyi ma. Bis boo ma bàyyiwulee, barki Seydina Mohamed, lay tooy ci yow lay jóge. Pare naa lépp, dawuma dara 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 dara. Maandul te nga génn ci man. Nit dangay am jom, nit dangay am nawle. Nit ki bu la bàyyee nga taxaw ci digg réew mi ni na ma bàyyi, yëkkati sa beneen loxo te xam ne nit ki suur na la maamu bàyyi. Kon amal jom, amal jom, amal jom, amal jom de. Bis bu la Yàlla bañee ba nga juum ba traversé tudd sama tur bii, bu boobaa dëkk bi dina mel ni le 23 juin. Dama bëgg nit ko am jom. Maandul ci man, maandul ci man, maandul ci man. Ndax yow ma tooma nawle munoo doon sama noonu. Mat yow bokkuñu téer, bokkuñu tesi. Barke borom Tuubaa, sa dàll jotuma, sa yére jotuma, xooluma looy def, lijjantiwuma la. Kon ngala maandul ci man. Première bi nii nga ma defoon, tooñ ma, ma def la luy tàkk te du fay. Ba tey challenge bi ñu ngi ko teg ci biir TikTok bi. Waaye nag bombe automatique bu mag bi laay génne fi mu ne. Takku naa ba dëgër, yow rek laay xaar. Kuy sa nit na la alerté, alerte dès maintenant. Maandul, maandul ci man de, baaxuma ci yow. Maandul ci man ndax baaxuma ci yow. Ndax lii yenn yi sax bu ko nit mënee war koo bañ a def. Yow sa nawle bi jàkkaarloo yow ci digg say na say noon say nawle, Kajoor ba taxaw, Bawal taxaw, ñépp taxaw. Ma dal la jël bu kenn dootul miim. Man loo takk suur naa ko, loo def bugguma ko. Wax ma may la defet aller ak retour. Yow nga ñàkk ba pare ñànk ni du am. Ëlbatikuwaat chaque jour ngay génne di tooñ, di tooñ, di tooñ, di tooñ, di ngay di tooñ ki ngay tooñ. Y a des autres affaires que je règle par rapport à toi parce que tu es très petite sur moi. Je te donne même pas l'importance parce que t'as pas d'importance. Je te donne même pas l'importance parce que t'as pas d'importance. T'as pas de vie saine. T'as pas de valeur. Tu es pas honte. Kem. Adieu mes amis, mes amours. Vraiment, vraiment, tey koo wax nee na lii dafa ridicule. Tu es devenu ridicule, ma chérie. Tu es devenu ridicule parce que ce que tu fais, c'est terre à terre. C'est des choses yoo xamante ne nii c'est très petite. Ça, c'est pas une vie. S'il vous plaît, arrête, arrête, arrête. Alerte la nag. Lii béppe barke Cheikh Abdoul Karim bu dul arrêté sama doom, Yàlla bu ma jëriñ. Bu may taal réew mi, barke alxuraan, loo ci bañul bañu ma ko ci. Bañu ma ko ci ba nu dóor ci taabal ji, parce que lii nee naa ko fa la jëm. Lii fa la jëm, ndax man pare naa lépp, man daw ma dara. Ku wax gis xam ni ci ay loxo yu wóor a wóor a wóor laa tegu. Barke yonent bi. Arrêteel te nga xamante ni il fait chaud et aussi ça va être chaud sur toi.
Arrête dès maintenant. Donc c'est une alerte. Je vous remercie, mes amis, mes amours et mes amis qui se tapotent le live et qui se suivaient le live jusqu'à le soir ou bien jusqu'à temps réel. Ci kanam.